Mais ci loo nekk?
Maa ngi sant bu wér.
Démb gis nañu nga woote xawaare gu rëy Derklé, say am di jàmm, say nit ñëpp daal di ñëw wuy si la. Ak tey nga sëy si Kër Massar, woote fi lu rëy lii di réception bi, noo dundee loolu?
Kontaan rek, kontaan bu baax, parce que gis naa fi samay nit, samay mbokk ñëpp, kontaan naa vraiment.
Fii foo sànni mbattu mu daal di tàkk, lu waral loolu?
Ah, Yàlla rek, Yàllaay def loolu ci nit. Moom nitu nit ñi la, man nitu nit ñi laa, Yàllaay boole.
Ci biir loolu ak gis nañu ne ñu koy waxatee boobu ba léegi nit ñaa ngi wax ci xew mi, mais tey nag mooy daj dëpp gi, nga dend ak sa monsieur, muy sa jëkkër di Mario Mbaye, di sa xol, loo koy wax, ban message?
Di ko wax ni que Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, bàyyi ma ak moom incha Allah, ba suñu sëy bi liñ ciy séntu Yàlla may ñu ko incha Allah rabbi.
Ñi ngi lan, ban message ngay jox ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy jeune ragalu dugg ci sëy, waxee ñu ne dafa teel wala aar bi àndut ak sëy, loolee?
Ragal baaxul, ragal yëpp Yàlla la sax, lu jot rek yomb, fu sa heure jot rek da ngay dem incha Allah.
Ñu gis démb def nañu interview man ak yow, gars yi topp kaa yi reprendre ko wax ci suñuy maquillage, xam naa gis nga ko, mën naam tamit nga bañ ko gis, mais ñooñu loo leen di wax?
Gisuma ko, gisuma ko, damaa sonn démb ba tey tooguma, moo tax gisuma ko.
Mais ki la maquillé moo la maquillé waat tey?
Non, ki ma maquillé démb maquillé wu ma tey. Démb waa ñii ñoo ma maquillé, di Jane Aïcha. Tey kii moom ma maquillé, du mu tudd Thiané Beauty, waaw.
Ñu lay daal di jaajëfal, mais dañuy waxtaan ak monsieur tuuti, moom it mu daal di wax li mu
Amul benn problème, ñoo far, amul benn problème, merci beaucoup.
Monsieur Mbaye, dañuy daal di waxtaan ak yow. Mario Mbaye, nuyu nañ.
Maa ngi leen di fay.
Mais ci biir loolu, madame wax na ci yow kàddu yu rafet, wax na seen relation. Tey bu ma laajtoon kan mooy ndaxte, loo may wax?
Jigéen bu baax, jigéen bu diñ, jigéen bu xam boppam.
Tey ñu gis prank bi, mu door la, ndulli la, ndulli la ba sa yaram yi moo xam naa ne ba mu pare toggal na la xewar.
Si, toggal na ma xewar, mais comme que moo ma dóor, moo ma faj, sant Yàlla, waaw.
Dundee woon loo jour boobu, émotion boobu?
Non, dundee ma ko dara, parce que man maa ko tay, ma xam ni sama jabar bëgg na ma, ma defaraat sama toogaay, xam ni nit ku la bëgg doo ko fi bàyyi di dem seeti leneen, parce que lii daf maa jàngal ni ma ku ma yor bëgg na ma, doyloo na ma, xale la.
Tey boo amoon message amour boo koy jox balaa ñuy tëj, lan lay
Xaw ma sax, parce que koy dem ba naan ko borom kër, naan ko yaay booy, kooku loo ko deseel? Sama yéene si moom, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Mais dafa mel ni yow monogamie nga signé fi mu ne nii.
Man?
Prank bi dal na de.
Non, man moom xaw ma, xaw ma.
Mais prank bi dal na de.
Sant Yàlla rek, waaw.
Merci beaucoup Marie.
Merci.
Waa, siyaar naa leen bu baax.
Mais Mouhamed, jëlal ma robu Fassar bi ci suuf laa bëgg nga commencé ak moom. Jëlal ma sañse bi yéeg ci kaw. Mais Fassar, lii la la, lii la la?
Waa, xam nga kii aaye sama doom la, sama xarit, sama rakk. Ñu jël bés bi magale ma ko. Nit ñi bari nañ fi torop, waaye buñ seppee ñëpp ne Fassar, kon man bés bi waruma cee ndaw. Mu nekk nag sama confidente, sama complice, mën naa ne sama meilleur ami, sama xarit. Barki Serigne Saliou Mbacké, li ñuy waxante man ak moom du ko wax sax xaritam wala magam wala keneen. Dañuy wax bay waxante vie privée. Kon kii du jàmbur ci man. Li turandoom wax démb rek, loolu laay dëggalaat. Man bàyyi naa leen ak Yàlla, aw ma seen fay, ndax cër du tuuti, cër bii dafa mag ci man. Ndax bu ma xoolee nag danoo bàyyi ñëpp ñëw ci Fassar, kon loolu lu rëy la. Barki Serigne Saliou, Yàlla na ma ko Yàlla sàmmal. Lenn rek laa koy sant, ñaan si nañ la, ñu maya la, nga la waay sëyal. Xam lu tax mu war a sëy? Mario daa teggi buntu kër yëpp ñëw ba jëppal. Gis nga buun ni mu soree, mu teggi Kër Massar, Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, Castor, dugg ba jëppal fëgg ne ndaxte la bëgg soxna. Mu xewal ko 3 fan, jàmbur munu ko xewu 3 fan, amul artiste bu ko fi def. Te xale la nga la waaye dama ko naan sama rak, sama doom, sama xarit, bu dee li muy woote ci man dëgg, dama koy ñaan ci jëmmi Serigne Saliou ak Sëñ Fallou mi mu yaakaar, na sëy ba dee ba sëy, mu suul jëkkëram wala jëkkëram suul ko. Mario tey kër yi mu tëb dafa bari, moom it ñi mu bàyyi dafa bari ndax jëmmi Mario.
Kon ngelawaay bu amee lu ko naqari na muñ, mu am lu ko neex na muñ. Buy xëy nekkee sombi baa mu koy añee wala mu koy reeree, na ko lekk, na ko muñ ci biir këram. Mbindeef bañ koo xamal dara. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na Yàlla.
Ci biir loolu, démb dem nañ fa gis mu def xawaare gu rëy comme ni nga ko waxee, ñu muur ko mu sëy si, tey mu def lii. Mais ci biir loolu tey, ban message ngay jox ki nga xam ne mooy seen chéri Mario ci ndaxte parce que gis nañu prank bi ni mu demee, prank bi leçon la ci Mario.
Leçon la, ndax nee naa leen prank bi ku mu doon yow, ndax ñi kaas bari nañ naan saaga yeeg, ok, saaga yi c'est trop, waaye ku mu doon yow noonu ngay réagir, ndax jigéen nga, may jigéen, ndaxte di jigéen ba pare mu nekk xale bu ndaw, jekku lool, te boppam lool, góor fekk si ko, Mario fekk si ko ba biir këram jël ko, mu nekk xale bu ndaw, mu bëgg jëkkëram, jëkkëram bëgg ko. 2016 ba léegi du ay jour, du ay semaine, ay at la mu def ko jëkkëram, ñoo fekk jëkkëram ak jigéen, ndaxte li mu def sedd na. Man bu doon mën a xam naa dama leen rey rayaale sama boobu, ñu ñëpp ñu suul ñu. Mais lenn laa koy dénk moom suñu jëkkër, mu nekk sama xarit, nekk sama wóllëre, nekk sama complice en même temps, ku góor ki ngelawaay na ma ko teel, ndaxte sama doom la, yaay la may wax, musul jaar sama tur, du ma wax sax grande sœur, barke Serigne Sall, na ma ko teel te xam ne xale lañ ko jox, xale bu ndaw, mu fekk ko ci diggu ndawam, bu mu ko tere dara. Artiste la, bu décidé bàyyi dina xam ne daa war a bàyyi, xam ne damay sëy, damay bàyyi lii, bu mu ko tere dara ci lim ko fekk, na ko ko bëggale, jàppale ko si, ndax mi ngi jàng, mi ngi ci aaram, na ko jàppale ci ñaari côté yëpp bu nu bëggee ànd bi neex. Góor la moom tamit muy xale, nañ jàppalante rek, àddina mu solo.
Mais à quand le mariage Fatou Sarr? Mu ngi jongama ba yàqu ba léegi déggaguñu fu ñu wooyee ne Fatou Sarr xew, lu waral?
Waaw, bu jotee.
Est-ce que ne ko yaay dàqe?
Non, man ma dàqee. Non, man du ma dàqee, waaye xam nga liñ naan dara jarul yàqamte ci àdduna, lu war a ñëw rek day ñëw. Man lu naturel bëgguma ko, bu ñëwee rek ngeen xam ne ñëw na, boobaa bilaay àdduna tukki, ngeen xam ne Fatou Sarr xew. Daay day def doom, damay def ni sama doom xew 3 fan, ndax dama ko bëgg ba damay roy ci moom, damay def xew 3 fan, bu ñu xëyee ñu yendu ñeenteel jour.
Mais ku la xam-xam ne fecckat bu mag nga, macha Allah, ñu gis coow li fi amoon semaine bi yëpp, coowalu Sidi Diop, stafam dem nañ ba ko njàpp daal di ko defal surprise démb ci soiram, daal di teewaat, looy wax ci loolu?
Waa, man li ma waxoon laay waxaat, bañ ma laajee dama ne leen carrément man li ma jàpp kenn dawul, ku ñu may visa un mois bu la neexee toog, sa séjour bu jeexee nga ñibbisi. Man dama ne leen ba Sidi dugalee affiche ne soirée, mani bu samedi ñi ngeen fi gis ngeen xam ne ñooñ ñoo ñëwaat, ñooñ fi gisu ngeen xam ne ñoo ñoo daw. Kon séjour bi jeex na, ñi war a ñibbisi ñibbisi nañ. Njàpp mi ne woon dañoo dafa daw, animu démb ñëwul, tojul faaf, def doom, yaram yëpp daw, ñëpp àndandoo di jooy. Nit boo koy jàpp da nga koy jàpp te Yàlla tax, te njàpp dafa bëgg Sidi, Sidi dafa bëgg njàpp, mu jàpp ko ndax yaayam da ko koo dénk. Mi ngi mel ni ngeen ne Fatou Sarr, Bass Thioung ak Fadel, barke Serigne Sall, bu ñu àndoon ba kiri koro dañuy ñibbisi, ndax daa am luy daw suñu diggante. Lan mooy daw? Lan mooy Europe? Waaw, sunu gaal seen bii, sunu gaal seen bii, lan moo tax mënuñu koo ndamoo? Tubaab bi lu tax buñ ñëwee duñ dëkk? Lu tax dawuñu fii? Lan moo tax ñuy dem dëkku jàmbur di daw? Nga la waay na nga doyloo sa dëkk, ku ci nekk boo demee nga xam li la yóbbu, liggéey la, boo paree na nga ñibbisi.
Merci beaucoup Fatou Sarr, ñu ngi lay jaajëf.
Merci beaucoup, kontaan naa Aïcha.